Noo ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaar. Waxtaan wi du mën a gudd ndax li ci àjjuma lépp Sëriñ Muntaxa wax na te lay tënku ay waxam mooy taqwallahi. Taqwallahi nag du sa xel nekk ci Yàlla ngay firfir, ndax diggante ar-raja wal xawf noonu la ab jaam di jàppe sunu borom. Waaye ragal Yàlla mooy bàyyi ko xel, bàyyi xel Yàlla, ndax loo bàyyi xel rek say jëf ak say nelaw ak say lekk ak sa jàpp ak sa bàyyi lépp sa xel day ne ca loola. Moo tax bàyyi xel Yàlla mooy taqwallahi. Sharia bi itam sëriñ bi wax na ko, waaye sunu borom dafa séddale, dafa wax ni wa laqad aatayna bani israila alkitaaba wal xukma wan nubuwata wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala alaalamin wa aataynaahum bayinatin min al amr, bayinatin min al amr. Wax yonent bi nag ne ko yow nag summa jaalnaaka ala shariatin min al amr. Bayinatin min al amr mooy saahir, moo tax tubaab yëpp a bokk nu ñu mel, li ñuy gis ak li ñuy xam ak nañ koy lijjantee ñoom ñëpp a ko bokk li, ndax bayinatin min al amri. Shariatin min al amri nag dafa lëmu, moo tax lislaam bari ay ngir, kenn ku ne ak ni nga ko dégg. Sëriñ Tuubaa nag moom bi mu ñëwee wutul ngirum boppam. Mboolem téere yi mu liggéey bu ngeen ko seetloo day wax ne diwa ko weesaroon man ma woy. Jawharu nafis fi aqdi nasril axbar, mawaahibul qudus Sanusi moo ko defoon, nahju qadaa il xaaj dal xaaj moo ko defoon, masalikul jinaan Daymaani moo ko defoon. Bañ na ko sax ba nee ne fa xaytuma zakartu lafsa qultu fa min maani qawlihi naqal, loola da ko bàyyi ni mu ko fekkoon. Kon nag Sëriñ Tuubaa buñ ci dee wax moom mayam gi rek ci lañ mën a wax, ndax lu mu fi mën a wax fekkoon na fi nit ñi di ko def te taxut ñu am lim am. Jàkka yaa ngi fi woon, kaamil yaa ngi fi woon, lépp a ngi fi woon, ñu di ko jàng di ko mokkal di ci. Am na ñoo xam ne sax dañ daa naafila alxuraan ñaari rakka, téerab kaw bi ab rakka, téerab suuf bi ab rakka, waaye taxul kenn am ci lu jege li Sëñ Tuubaa am. Fa mu jaar duñ ko jéem a xam, duñ ko jéem a roy, dañ koy bàyyi ak sunu bopp. Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee ak baayam Mamour Anta Sali da doon jàng. Jawharu Nafis bii ma wax Mamour Anta Sali jàngale na ko ci kanamam, waaye ak waajur a ko fa bawoon. Bi mu génnee àddina def ne ku fi jàng bàyyi woon wutal ko la jàng, koo xam ne fi ma jëm nga jëm àndalal na. Kon nag loolooy Sëñ Tuubaa, daa am lu mu xam, am lu mu gis, am lu ko Yàlla woon. Loolu mooy rahmatullahi. Te walula fadlullahi aleykum wa rahmatuhu dogal ko nag loolu kenn du jaamu lu Yàlla nangu, te bu la Yàlla toppee du am ko. Kon Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee sañ-sañ la am boo xam ne sunu borom a ko ko jox, ak may la am boo xam ne sunu borom a ko ko jox. Sañ-sañ boobee nag kenn du xam fam ko jëlee, may googee faat na kenn dootu ko amati. Mi ngi mel na nga ñëw ci këru nit fekk mu am ay teraangaam ci biir këram, togg ay ñamam, bérébam baax, lépp am fa. Loola moom dara warul la ci lu dul bàyyi koog sa bopp su fekkee bëgg ngaa jariñu ci ñam ba. Waaye soo bëggee taalaati ak togg wala nga sosaat sa mbir, loola moom yaa ngi koy tàmbalee ci dem ba ci digg mandi nga sos fa kër, te ku beru kenn du la fekk. Kon ki tax lu waaye am Sëñ Tuubaa tax, te Sëñ Tuubaa nag moom dañu koo xoolee Yàlla waaye jàppewuñ ko Yàlla, ndax lu nit dof dof xam ne Yàlla amul moroom. Loolu shirkul jaahiliyyah yi ñoo daa wutal Yàlla moroom, dañoo dof, waaye nun weesu nañ foofu. Koo ne mooy Yàlla la jëkk kooka lu ko defaroon, koo ne mooy Yàlla gannaaw kooka lu ko defaloon. Kon xam nañ ne Sëñ Tuubaa danga koo xoolee Yàlla. Nun ñii it kenn jàppewuñu Sëñ Tuubaa, dañoo xoole Sëñ Tuubaa. Kon nag waxtaan bi mooy taalibe yi ak nun ñii. Noonu dañoo xoole Sëñ Tuubaa, nan fexe ba li ñuy xoole nun niru ko, ndax carte portele xoole ko boroom a tax bu ko niru dañ koy xotti sànni.
Tubaab yi sax carte d'identité bu matee 10 at baaxatul, ndax du dootu nuru boroom. Kon yal na nu Sëñ Tuubaa dimbale nu niru ko ne bëgguñu koo doon, ndax kenn du ko doon, kenn du ko rey, des koy topp bàyyi ko sa bopp. Yal na nu ci dimbali. Yéen taalibe yi itam te tabbiwaat nañ ci biir loolee, ndax rawee nañ leen bokk ci Sëñ Tuubaa, waaye ay taalibe lañ ngir de yéen. Nan fexe ba nga xam ne buñ ñëwoon Sëñ Tuubaa yi ci néeg bii, na nga mel rek noonu ngay àgg ci moom, ci col ak set ak pëste ak dëgg. Waaye boo nee ma defaruwaat, yaay nga sa bopp. Kon nag ak taalibe fi am solo, moom la ñuy jariñoo ci Sëñ Tuubaa. Leneen lu mu mën a doon, leneen lu mu mën a doon, dañuy wax ne bu àllaaxira maa salakakum fi saqar, waxtu wu ne ñu di ko wax, waaye dañoo fàtte ne du caagee ni ab jaambura gis waa sawara naan leen maa salakakum fi saqar. Sunu boroom it du caagee ni mooy wax waa sawara naan leen maa salakakum fi saqara. Alxuraan dane illa asxaabal yamini fi jannatin yatasaaluuna anil mujrimina naan leen maa salakakum fi saqara. Ña ne àjjana ñoo koy wax noonu nag, nooy ñooña. Kon noonu doonunu ñoo xam ne dañ naan maa salakakum fi saqara, ñu naan lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskina wa kunna naxuudu ma alxaa'idina wa kunna nukadibu bi yawmi diin. Déedéet, noonu noo nekk ca àjjana naan waa sawara maa salakakum fi saqara. Nun génn nañ ci waxtaan bi, dañ cee génn. Tey lam naku minal musallina lenn la ci li leen tax a dem sawara, des na leneen. Wa lam naku nut'imul miskina wa kunna naxuudu ma alxaa'idina wa kunna nukadibu bi yawmi diin. Loolu yàlla na ci Yàlla musal. Looloo leen la, looloo leen la. Waaye julli googu sunu borom dane arayta alladi yukadibu bi diin fa dalika alladi yad'u al-yatim wala yaxuddu ala taami al-miskin fa waylun lil musallin. Loolu la wax. Waaye alladina hum an salatihim saahun, booy julli sa genn toq xel dem ci àddina, waxuma la ñàkk na ba, waaye waylun moo la cay fekk. Te kenn ku mën a warlu ne da ngay julli ba sëlmal doo xalaat àddina amul. Alladina hum yurauna, booy julli te bëgg ku ne yow mi ku baax nga, waylun moo la cay fekk. Wa yamnauna al mauna, booy julli te nay, waylun moo la cay fekk. Fuñ diglee julli ci alxuraan, wa aqimu salaata wa anfiqu moo ci topp, wala wa atu zakat. Te danañ digle ci alxuraan anfiqu te doo ànd ak dara. Kon julli aw sàkket la bu amuti xer du dem. Joxe akub taalibe bi ay xer la, danañu taxaw bu ñu amuti sàkket itam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Yàlla na fi yàgg te wér, na fi yàgg lool Mbàkke.
Sëriñ Saaliw Mbàkke ba nañu gaaña fi nekkoon, jàpp la yaa gëñi dikoon. Yow mi nu may kun fa yakoon, gaawe nu ngir sa yërmande. Sëriñ bi yaru nu yoru nu bu ñu réew. Sëriñ Saaliw yaru nu yoru nu bu ñu réew. Ay Mbàkke bun doxitam di wërim réew, te nu sax ci loo wax nu ne waaw, ngir bëgg a am sa yërmande. Sëriñ Saaliw Mbàkke te nga xàllu yoon wi ba mu weex, ñu di ci aw te bu ñu xeex te bu ñu yàdd bu ñu jeex, ba gis sa néegi yërmande. Te nga fegal nu deegu gaaw ak rekki gëm ak deegu ñaaw, te nu sax ci loo wax ñu ne waaw, ngir bëgg a am sa yërmande. Te nga yóbbu nu jannatul ula, Sëriñ Saaliw yóbbu nu jannatul ula, mooy kër ga amul tiis ak balaa, te boole no kulal mala kulal mala, mu wan nu gën gi yërmande. Sëriñ Saaliw Mbakke, yal na nu sax ci yow ba dee. Sëriñ Saaliw Mbakke, yal na nu sax ci yow ba dee. Ay Sëriñ Saaliw nga sax ci nun bañ a dee, mel nu ëdër mëta dee ngir bañ a dee, mel nu ëdër mëta dee ngir Yàlla ak sa yërmande. Sëriñ Saaliw te nga may ñu wërsëg walaal, ay Mbàkke bandi lo yot loo mën a laal, te nga defal nu gaañu ku nu laal, ku nu laal rëccu ko ngir sa yërmande.